Ci la ko ni ba ma nekkee àjjana, booba dama daan jàkkaarloo ak baytil mahmuur, di ko wër toujours di ca ñaan. Fa laa gisoon turam. Diir li ma nekk ci problème nag, problème bi jàpp na ba fàtte woon ko. Waaye tey ci ginnaaw bu mu jëlee tax la sama xel dem. Ma xam ne kooka sa waaye. Mu ngi ko tudde la ko Yàlla ko wax ni ko baal naa la. Waaye nag du tax nga mën a yéegaat. Lan nga bëgg? Mu ñaan ko Yàlla wàccel ko kaaba gi. Kon mooy sababu wàccu kaaba gi nga gis nii. Yonent Yàlla Adama moo ko ñaan subhaanahu wa taala. Waaw, kon 40 ans. Ab sujjóot. Salaahu salaam Yàlla may ko fi ne ñaar rakkay fajar gën maanaam dunduk yonent Yàlla Adama gépp ba mu jeex. Boo jëlee ñaar rakkay fajar Yàlla fay may na fay na la lu ëpp loolu. Kon war a fax naa la ka si karak. May naa la loo xam ni ñi la jiitu woon kenn amu ko. Fa inna ma'al usri yusra, luñ doon wut mu jafe leen, yow ci une seconde, 10 secondes nga am ko yow. Kon li ngay def mooy ku mën a doon ci jaami Yàlla yi, waaye yonent la ko adressé. Soo jaamootee Yàlla ba jaamoo Yàlla gi jeex, na nga tàllal say loxo sa borom ñaan ko. Fa isaa faraxta, soo sottalatee ci julli mbaa ci wird mbaa gépp xeetu jaamu gooy def, fan sab sonnal ci ñaan Yàlla, ndax Yàlla loo ko ñaan may la ko. Waaye mën naa laa tànnal nga ne waaw, mun ko soo xasee bay ñaan, au lieu kon ngay tàttoone yow di wax loo xam ne mën naa ñëw ci yow te du gën. Wa ilaa wa farxab, na nga xemmem li ngay ñaan ilaa rabbika mu jëm ci sa borom. Mooy Yàlla maa ngi ñaan nga teel ma sama bopp, defal ma li gën ci man. Yàlla moom mi la sàkk xam na ni lii attan nga ko te lii bu la ko joxee moo gën ci yow. Mën na laa defal sa jëmm, defaral la sa àdduna, defaral sa àllaaxira. Moom lañ def ci benn aaya. Rabbana atina fi dunya hasanatan wa fil axirati hasana wa qina azaban naar.
fi dunya wa fil axirati wa qina azaban
Aaya boobu jàpp na lépp. Déggal rek muy firi. Mu jekk kaar.
Ndeysaan.
Ci surat Alam Nasrah.
Ndeysaan, ndeysaan.
Sëñ Xaadim.
Ak sa sëriñ bi. Firi mi mat na lool te rafet. Te kawe njort. Nga xam ne loolu mooy maanaa saar wi. Ni ko sëriñ bi firee. Te suñ borom waxe ko noonu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Ki ubbi gi mu ubbi dënn mu doon ko tolérance. Nga xam ni moo daax jéggal ñëpp te du topp kenn. Waaye it sippil ko mbooleem ay bakkaaram. Ni ko sëriñ bi waxe, li jiitu muy feeñ jamono. Yàlla ne ko topp topp ma la dara. Allazi anqada zahraka mooy bakkaar yi nga xam ni mën naa dox sama diggante ak yow. Wala nga jàkkaarloo moom muy des sa xel ba ngay genewu. Loolu yëpp dara du la ci dal. Ba noppi ma publier sa tur ci monde bépp. Ci aljanna, ci sawara, ñëpp xam yaay kat. Fa inna ma'al usri yusran. Ñi la jiitu woon lépp loolu mos a jafe, ma jàpp ndal la ko. Ñu daan dund ay junniy at. Sa xeet wi gàtt fan lool. Ba noppi di am yiwu ñooñu daawul am. Inna ma'al usri yusran. Kon nag fa idaa faraxta fansab wa ilaa rabbika farxab. Masha Allah sëriñ bi. Léegi bu ñëwee ci ba tey alam nasra sëriñ bi, ci woo daana an ko wisraka. Nga wax ni suñu borom ni ko topp ma la dara. Lu jiitu ngay feeñ. Ba tax na daa sellal juróom ñaari maamam yépp. Nga xam ne amul kenn ku ci mës a jaamu xërëm. Amul kenn ku ci mës a naan sàngara. Amul kenn ku ci mës a njaalo. Nga xam sa yoon saa salaam doo ko jam tuuma mu ko di ko samaam nangam ak nangam. Ba tey ci loolu, alam nashrah laka sadrak, maanaam Yàlla ubbi dënnam. Lu jiitu yoon saa salaam di mu koy yónni. Te yonent bi saa salaam boobu maanaam ñaanu ko ko sax. Yàlla defal ko ko. Wuuteeg ca kani rabbi ishrah li sadri wa yassir li amri.
Waaw. Moom loolu la wax.
Waaw, nga xam ni kee da koo demandé.
Waaw, ba mu bëggee wax.
Waaw.
Ak li mu daj yëpp te moom mooy kalim, mooy
Musaa kalaamullah.
Ku dut moom ci gaa yi. Jibril mooy ñëw ni la Yàlla nee na.
Wa kallama Allaahu Muusaa taklima.
Waaye moom day ubbi noppam. Suñu borom teg ci kàddu mu tontu, Yàlla jël mu noppi Yàlla wax. Dañ daan waxtaan moom suñu borom. Waaye ànd ak loolu lépp, dem na ba yëg ni am na ci secret suñu borom yoo xam ni mënagu koo trouver. Ak lu mu mën mën a liir. Mu ne Yàlla dama bëgg a dal école. Jàngaat. Ma bëgg nga ma defal ma kiis. Loolu lay wax Yàlla. Ngir lu ma jàngate mën koo comprendre. Rabbi ashrah li sadri.
Qaala rabbi ishrah li sadri. Qaala rabbi ishrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani Yafqahu qawli.
Ñeent yii la yonent Yàlla Muusaa bind ci kayam. Taaj ko ci table suñu borom ni ko lii samay demande la. Ngir lan? Suñu borom nee na ko dama laa bëgg a yónni rek. Muusaa tiit ca yónnent ba ba ne Yàlla moom nu may waxee ak ñi, parce que dama am problème wax. Te ku ñuy yónni boo eggee la ngay nettali daa war a méngoo ka lay yónni lam la wax. Moom dafa dotoon. Maanaam bu mosoon a bëggoon a jàng baatu R, da koy rouler R bi. Du ko man. Su mosoon a jàng baatu xa, xa, du ko man, xa la koy jànge. Kon fokk nga ubbil ma sama dënn te defaral ma sama làmmiñ. Bi njëkk mooy naa nekk ku tolérant. Yàlla maa ngi ñaan nga ubbil ma sama dënn ba mën a comprendre. Moo saa ko ñaan. Mooy tax ma mën a dem. Ndax ka may waxali ponkal la. Te ay technicien la yor muy Firawna. Ñoo koy wër. Buy wax ñuy bind. Balaa tëral benn procès, techniciens yi dañ ko seet te ëppoon nañu ñoom 1200 techniciens. Firawna musul toog ci taabal te ñooñu toogu wëruñu taabal ci. Yu bokk te ministre yi. Ay ministre am rek nekkoon nañu 900. Googu nguur rëyoon na. Xam nga moom dundam gépp 640 années la. Moom Firawna dund na ko 600 at. Maanaam juróom benn siècle yu teg 40 at. Firawna dund na ko. 200 yi yëpp mi ngi woon ci biir gouvernement bi comme ministre, waaye nekkul woon président. Ba président Firawna bu njëkk ba faatu, mu doon ko nekk moom 450 années yoo xam ne moo yor pouvoir.
Daa coup d'état sax.
Waaw, daa coup d'état, toog fi 400 at yu teg 50. Wax naa la fii keroog ni la daana toog 40 at yoo xam ne du dem toilette, astafurlah, 40 fan.
40 fan.
40 fan, 40 jours. Du dem toilette, te nag du woon hémorroïde de. Yàlla defaroon jëmmum ci su ma nu najj badanuhu. Yàlla ne maa sécuriser yaramam. Fi ne Firawna li muy bon bon, weñ daawul dal ci kawam. Déedéet.
Waaw.
Kii bu góorgóorlu tuuti ndax du nekk yonent waay.
Wallaahi, wallaahi.
Xam nga 40 fan yoo xam ne doo dem toilette, doo tuur ndox, weñ du la dal. Fas rek bu ko mosaa war. Boobu fas a xew, oto yi xewuñu. Fas wi du saw, du neefare ba keroog muy wàcc. Ak lu voyage bi gudd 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 gudd. Yàlla may noonu Firawna.
Yàlla da ko teral wala da ko jey loolu moom.
Bu góorgóorlu woon tuuti, bu doon Iblis.
Wallaahi.
Ak bakkenam, kooku mënoon naa am leneen. Waaye Yàlla xarala. Gis nga bu la bëggee duma, moo xam lay jaar ak lo sa njëlbéen baax baax baax, sa mujj mën na ca dugal ay mbir. Mooy li mu wax rek ni walaw saa rabbuka la amana man fil ardi kulluhum jamia. Yàllaa ko waxam boppam. Dani su ma neexoon, kenn du bon, ñëppay baax. Kon ku dem gauche, am na lu mu namm ci yow. Waaye xam nga yow koo xam ne may nga ko sens yu toll nii. Du def toilette, du tuur ndox. Bu waree fas, fas wa du tuur ndox. Fas wa du dem toilette. Weñ du ko dal. Firawna kenn mus ko wax na nga fanaane. 400 at yu teg 40. Jox ko ni waa kii ba pare sa Socc sax mosu koo dal.
mu socc sax mosu koo dal.
Maanaam loolu dafa yéeme, booy jàng histoire da ngay xam ni Yàlla rek mooy Yàlla. Ba noppi mujj fi mujj ci toroxtaange. Ci tedd nga gu toll noonu. Waaye maanaam du ma wax cell te waaye jay suñu borom bu réy boobu. Nguur gu yàgg googu. Ponkalaayam, gis nga gileem gu ndaw la daan jogono. Gileem. Ah, xam nga gileem pour nga mën koo jariñoo dëgg dëgg dëgg, day am 300, 400. Maanaam gileem gu am at ak nangami weer. Nga yàpp bi day nooy. Moom lañu ko daan mis wi teg ko ci taabal.
Ak këllu meew.
Ak këll meew bu mag, du këll yu ndaw yi de. Ab xar la këll. Maanaam bu fawee forcé tam topp gileem gi. Daanaka bu defee 40 minutes, daje xam naa ab barkeelu lay doon de. Waaye gileem gépp dana ko lekk mel moom. Bu fuddutoo rek. Xam nga lekk gileem te doo dem warab. Bu noppee fopp këll ba nii la koy téye ci ñaar loxo yi. Bu téenee balaa siggi, këll ba mat. Sëñ bi. Mu doog a jóg na ñëw ca salle bi pour commencer recevoir. Reer jotagul. Que sëñ bi ko Waaw, jogal ko rek, gileem ko doon daan jogono.
Jogone ko rek.
Sëñ bi, kooku Yàlla rek a mën a maye.
Wallaay ndeysaan.
Ah, bu la nee Yàlla mujj na ko toroxale nii. Yooyu nguur, nguur jàpp ko, nguur jàpp ko, nguur jàpp ba mujj bis mu xëy xëy nii lii moom nit mënu ko. Man maa Yàlla. Parce que loolu ku ko Yàlla may, koo xamante jamono ji tey ñëpp dañ lay waxtaane.
Dëgg la de.
Nga toog, toogal 2 jours rek yoo xam ne lekkoo naanoo rek, léegi gars yi ne góor Yàlla ku mag ne ci koñ bi. Ñaari fan lay am du lekk. Déggoon naa ko ay saf xorom ndeysaan ku nekkoon Dakar. Ab sëriñ la woon. Bu gars yi wax ne du lekk, nekkate daa am dibiteer bu mu dendal. Guddi gi jot mu daal lakkal ko junni andil ko. Bu noppee la raxas kii bi sànni ko. Kenn du gis muy lekkee ndax am na xel heure bi ko daan jot. Waaye bi coow li bari la gars yi trouvé nii popet bi ci wet ginnaaw.
Waaw.
Fekk taxañi mbuus bi. Mu ngi noonu. Firawna Yàlla mayoon na ko loolu sëñ bi. Nga xam ne ku toll noonu rek ngay seet maanaam boobu nguur gu rëy. Waaye la nguur gi rëy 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 rëy, Yàlla bëgg cee yónni yonent Yàlla Muusaa. Keroog ba ko ne demal seetal ma ko, Muusaa da ko ni hii kuy njogane koo gileem. Musta wopp, musta feebar. Sécurité bi kenn xamul nu toll nga bëgg a wax ak moom. Yàlla daal maa ngi lay ñaan nga defal ma ci saase. Ubbil ma sama dënn bi. Rabbi ashrah li sadri. Kon donc moo ko demandé. Yonent bi ñaanut. Dandi put suñ borom ne ko ashrah sadraka. Li ma waa ji doon ñaan te mayu ma ko, yow may naa la ko yow. Kon kii du moroomu gaa yi.
Wallaahi, wallaahi.
Sëñ Xaadim, daanaka prix mi boo ko toppee kenn du xam fooy ak jeeg moom.
Dëgg la.
Wa yassir li amri. Mooy maa ngi ñaan moyen. Mënuma bëgg a waar nit ñi jëme leen ci Yàlla te awma lu ma yor. Maanaam di waare ba noppi amoo fas woo war, amoo dépense, amoo mbubb mu set. Koo waxal day wax ne bu ko mënoon defal ko boppam. Moo saa ne kon suñu borom nga may moyen bala nga may yónni. Wahlul uqdatan min lisaani, na nga may ma ne am ku am fasaa ak maxaarijul huruf, nga xam ne su ma waxee rek ñu comprendre ma. Maanaam ku pédagogie. Am na ñoo jàng Alxuraan ba mokkal ko. Buñ jàngee Alxuraan du la doo ko yëg.
Déedéet.
Làmmiñ wa bar na te taq na. Imaam sax di ko teg ci kaw minbar. Muy wax te du convaincre kenn. Parce que amul fasaha, amul maxaarijul huruf. Te pourtant mokkal nañ Alxuraan. Mais dañoo defarul seen waxukaay. Muusaa mii nag ni Yàlla wahlul uqdatan min lisaani, parce que dafa am problème mu xal wu mu wannoon. Xal wal dagg fut làmmiñ Moo tax sax mu demandé mbokkam ànd ak moom.
Làmmiñ bi. Wasiiran min ahli Haaruna axi.
Nekk porte-parole Haaruna moom. Haaruna moom ku gudd fan la. Loolu dafa bari woon bayre.
Moom Haaruna.
Waaw. Fii ne ginnaaw yonent Yàlla Muusaa dundaat na fi lu yàgg. Continué moom mission bi. Fii ne bokk na ci keroog bi yonent bi riñaan. Premier asamaan, deuxième asamaan, xam nga Haaruna mi moo fa nekkoon. Ak yonent Yàlla Isaa. Ñoo nekkoon deuxième asamaan. Fa leen Yonent Yàlla sallallahu alayhi wasallam fekk. Ñu nuyoog moom. Mais benn asamaan boobu rek moo fi am ñaari yonent. Lu tax ñaari yonent? Parce que Isaa dafa war a wàccaat. Te asamaan sa warul widd.
Warul widd.
Kon fekk moom foog moom ko fa toog. Moo tax Yàlla boole woon na fi pour bu Isaa ñëwee, Haaruna continuer mission bi. Haaruna moomu moo doon mag yonent Yàlla Muusaa moom. Ku bari woon bayre la. Wax na ne bayreem boobu da ko nuroog yonent bi sallallahu alayhi wasallam lool. Moo tax keroog ñu teg ko fa ni ko comme yow da nga am pouvoir, mu am pouvoir, bu ñëwee yaa koy teel. Moo tax ñu yóbbu ko foofu.
Ndeysaan.
Gis nga ko. Voilà. Léegi nag moo tax mu ñaanoon ashrah sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani. Waaye defaral ma tam ñi ma war a waxal bala maa yegg ci ñoom seen xol yi naa nekk ci biir. Moo tax aaya jooju Sëñ Xaadim, képp kuy tenir discours wala nga war a wax ci mbooloo, même élève buy jàng war na koy wax, ëf ko ci baaraamu ci am baaraamu sànq lañam ci loxo ni jorom dugal ko ci noppam, kiis gu mag a ngoog. Saa yoo ko defee looy jàng da nga koy comprendre, doo ko fàtte.
Rabbi israh li sadri.
Waaw.
Wa yassir li amri. Wahlul uqdatan min lisaani yafqahu xawli.
Waaw, bépp élève, bépp jàngkatu discours, boo ko waxee jiital ko, lépp loo jàng dana dugg te loo wax dana jàll. Insha Allah.
Insha Allah taala. Ak sa.
Bu ko defee ba tey suratu Sarhi ci aaya bu njëkk bi la nekk.
Léegi ba tey sëriñ bi, maanaam dafa mel nañ ciy jàng ñi ni maanaam ci dënn bu ubbeeku ci la lépp xaj.
Waaw.
Ndax bi suñ borom ubbee dënnam ba noppi ci la ko doog a defal may yi mu ko may.
Waaw.
Mu mel nit kon saa bu dënnam setee rek, bakkaaram day dañ, day am tur. Yàlla da koy jàpp na lu ko jafe.
Bari na lu nit ñàkk ci Yàlla, xol bu xat la ko teg.
Moo ko teg.
Soo gisee tarbiya bi taalibe def ci kër sëñ bi, wala saxaaba ci kër yonent bi, même militaire bi, même soldat bi, Jubluwuñ ca coono ba, toj xol bi lañ ci bëgg. Moo tax nga ñëw kër sëñ mun la damay bëgg nga may rootal. Daa fekk da nga rëy. Nga di ko def doo mu ni ñëpp di la gis. Ba nga wàcce sa daraja. Da nga daan dem ci kër sëñ bi mun la demal màjjaali. Bokkut ak màjjaali mi gaa yor kël yi ci tëli bi di wut xaalis. Rëy gi ci woon ci yow, xool bu xat bi. Sama nawle naa la am Yàlla jox la. Léeg nga dem fenn ñu ne jógal fi waaye ponkal mu toll yow. Ba nga mën a dégg dékku noonu. Moo daan tax ñu daan tar demal demal ca tool yi bàyyi. Lépp lépp toj xol bi rek lañ ciy jub noonu. Bu xol bi xasee toj, loo bëgg a def leeroog Yàlla ci nit ki moo mën ko am. Nga dem ba yegg foofu ñu teg la ci bunt bi. Passé nga étape bi. Di lay yónni ci nit ñi wala ñu lay joxeloo. Ñu ngi lay jàngal tabe. Dama jox diw nangam. Dama wax diw nangam. Dama def diw nangam. Ñu ngi lay jàngal relation entre nit ak nit. Moom lay wax tarxiya ak tasfiya, bokkut ak tarbiya. Kon xol bu xat, lu waay ñàkk ci Yàlla moo la ko xañ. Lu waay ñàkk ci àdduna moo la ko xañ. Waaye xol bu yaatu, am tolérance, solidarité, lu waay am ci Yàlla moo la ko may, lu waay am ci nit ñi moo la ko may. Kon daanaka boo ko dee seet liggéey bi dëgg-dëgg mi ngi ci poitrine bi. Xam nga am na benn asi bu boobu wax ni inna fil jasad mudxatun.
jasadi Isa saluha saluha al jasadu kullu.
Waaw, wa isa
fasada fasada jasadu kullu, alaa wa hiya al xalbu.
Waa kay, Yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo ko wax. Te Yàlla moo ko wax. Dafa wax ni am na benn lumbu dog bu nekk ci dënnu nit. Su baaxee nit ki léppam baax na. Waaye dogit boobu su bonee lépp bon na. Yaa Rasulullaay, ban la? Mu ne alxalb.
Alxalb.
Mooy xol bi. Gis nga dernière question pour nit tàbbi àjjana. Ci Alxuraan moo fa nekk.
Yawma laa yanfau maalun wala banuun illa man ata llaaha bi qalbin salim.
Dernière visite. Dernière porte nga tàbbi biir àjjana, nga xam ne lépp Yàlla laaj na ko nit ki. Julli gu baax na, koor gi baax na, asaka gi baax na, aj Màkka baax na, ku amoon sa diggante ak nit ñi relation bu baax la. Ba si ci bunt boobu noonu da nga fa ñëw ba foofu loolu lépp baax, ñu lépp la ñu ne wàññi ko, doo mën a tàbbi àjjana. Parce que dese woon nga tuuti rancunier, xol bu bon boo jàppaloon nit ci kaw suuf. Donte sa julli baax na, nga ñëw ba foofu ñu la acca. Ngay saraxe di woor ba si foofu jàppal nit en ba si fa ñu la doo dugg. Waaye bint boobu boo ñëwee xam nañu vérifié cœur bi rek.
Cœur bi.
Ndax mën ngaa ñëw jàppal nit dara. Nga ne man de xawma ko. Fu la jàppaloon dara noo defa moom nga ne baal naa ko. Ñu ne allez rentre. Nga dugg. Ilaa man ataa bi qalbin salim. Bari doom du fa jariñ. Bari alal du fa jariñ. Bari rakk du fa jariñ. Xol bu mucc moo fay jariñ nit. Buntu boobu kon asrah li sadri mooy affaire bi. Ku sa dënn ubbi ko rek am nga li nga bëgg. Seexul Xadiim.
Akasa akasa, jërëjëf sëriñ bi. Kon day mel ni première partie bi day jeex. Nga xam ni dafa doon jàngale maanaam suratu sarxi alam nasara. Bu ko defee léegi sëriñ bi dañuy ñëw ci deuxième partie bi. Mbóot yi nga xam ne moo nekk ci biir saar wi. Ci ni nga ko ubbee ci bi Muhammadin gi.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Ak aaya bi nga xam ne 8 la. Lu muy symboliser, lu muy jariñ. Araf yi nga xam ne it 102 la. Maanaam baatin bi, baatin yi nga xam ne mënees na koo jariñoo. Ci suñuy mbir, wàllu kiis, wàllu ubbeeku, wàllu bayre. Loolu yootu bëgg cee jot ak yu mel noonu. Ñu ñëw ci deuxième partie bi incha